Mooy boo gisee mu topp mawsuul ngay jàpp ne dërf makaan làmboo silaam. Da nga ko gis sax ci jëmmi téere bi ngay jàng ci yaxub téere boo ci doon ihraab, da nga ak foo xam day indi mawsuul gannaaw mu teg ca siwaa, su boobaa nag siwaa yi day nekk dërf makaan làmboo silaam. Was na na nga seetee naasiban mbir mu ngay aji nasab bi laysa ci laysa wa xalaa xalaa wa bi xadaa ak ci xadaa wa bi yakkoonu ak ci yakkoonu baax laa mbir muy nekk ci gannaaw laa baax laa xaal la ci yakkoonu laysa ak xalaa ak xadaa ak yakkoonu joo xam ne laay dàq jiitu na ko. Yii jumtukaay seetee lañ yoo xam ne laysa ak laa yakkoonu moom la ñuy seetee faaw day nasab, ndax dañoo bokk ci yi jëf-jëf yi soppi googu mubtada xabar nga xam ne yakkoonu mooy ndeyi buntu ba laysa bokk ca, te loolu la ñuy seetee dañ koy jàppee muy seen xabar, loolu koy tax a nasab faaw. Xalaa ak xadaa nag moom boo leen jàppee rek fi'lul maadin la ñuy seetee door a nasab. Waaye ndegam am nañu maa moom na ko wax léegi bu la neexee nga jàppe leen arafu jar nag la leen topp bay nasab te jar. Kon boo bëggee misaal nga ne xaamal xawmu laysa saydan ndare sayid lu laysa nit aji taxaw ja saydan, xam ne saydan jooju mooy mustasna mi toppi xabari laysa kon day nasab. Xaamal xawmu laa yakoonu du nekk aji taxaw ja saydan, nga ne yakoonu saydan ndare sayid, te yakoonu kon day nëbbu huwa muy li si moom saydan joojee mooy mustasna mi waaye doo doon xabaram faaw day nasab. Xalaa xadaa nag xaamal xawmu xalaa zaydan xadaa zaydan, boo ko defee xalaa day nekk fi'il maadi nëbbu huwa xadaa itam noonu. Jurul na nga jar bi saabiqay yëkkoonu ci ñaari way jiitu yëkkoonu in turid dem na nga namm jar ga. Jiitu yëkkoonu mooy xalaa ak xadaa. Neexee lañ seetee jar ko mu nekk mudaaf ilayhi, ñoom ñu soppiku ay arafi jar. Da nga ne xaamal xawmu xalaa saydin wala xadaa bakkarin, su boobaa ak arafu jar nga ci yooyu jamono. Wan si na nga nasab nag baax dama ci gannaaw maa, su fekkee ne xadaa maa leen a jiitu maa ma day nekk maa masdar, su boobaa faaw dañuy jàppe xalaa ji mbaa xadaa ji fixal, te kon lam seetee day nekk mafoolun bihi jar amati foofu. Mettee wax ne kullu shay'in maa xalallaha baatilu wa kullu naimin la maxaalata zailu naimu ko sa xéewal fi dunya xururun ak waru la wa xasratun te di ak perte ba réccu wa ante te yow raahilun aji laxas nga xariban ci gàtt xan maqilika walis sa yendukaay bii. Day wane ne maa xalallaaha ndegam maa nekk na foofu rek doo wax maa xalallaahi, maa xalallaaha rek lay mën a doon. Ba tey wax ne tamalun nadaama yokkat al nadaama way naanaale way tooga nii ndare man te man moo la on ku ñu xiirtal laa bi kulli la si ci lépp li nga xam ne yahwaa dana ko sopp nadimi sama aji naanaale. Maa xadaa nii boobu faaw da ngay jàpp maami maa mastar xadaa fi'il maadi nëbb huwa xaaye yaa ji nekk ma foolum bi, waaye doo mën a jàng ci xadaa arafu jar. Teewul nag wan jiraarun ak jaru xadir mu rot maa ñëw ci xalaa te du tee xaaja mbaa xadaa ñu jar ko, waaye lu néew néew la nga gis ko tey bu jekki-jekki moom def ko. Waxay su foofu xam ne jar nañ ñoom ñaar fahuma kon ñoom ñaar xarfa yaari araf lañu nit nga xam ñaar fi'laani yaari fixal lañu in nasaba ndéem dañoo nasab. Xadaa da nga leen jàppe fi'il maadi nëbb huwa nga jàppe leen arafu jar ndolleen tu aayow ñi aju sha haasha ka xalaa mi ngi mel ni xalaa wala te àndoonteeg maama haasha moo xalaa ñoom la ko topp ñu jàpp ne mooy lam seetee mën nga koo nasab mën nga koo jar. Mu haasha zaydan wala haasha zaydin moo nga andi woon xamoo li ñu wut haasha moom du ànd ma mbaa boog ma saa yu nekk, waaye haasha moom duñ nangoo wax maa haasha, moo tax fal xawmu maa haasha zaydan.
Teew nag waxat bi taxabuha suduudan ka xawlihi fa amma naasu ma hasha qurayshan fa inna afdaluhum faxaala. Boo defee faxaala bi fatxil faayi mooy alkaramu, boo defee fixaasil faayi muy jamhu fi'lin. Fa am su daal nit ma hasha qurayshan dara Quraysh fa inna naka nun naxnu nun afdaluhum noo gën fixaalan ci ay jëf wala faxaalan ci tedd nga tedd jikko ci misaal. Wala hasha hasha ji ànd ak maa la ne lu néew néew la. Waxee waxees na xaasha xaasha dag alif ga mujj, wa xaasha ak xaasha dag alif ga jëkk. Fa fadhuma na nga yokkal ñoom ñaar. Xaasha nga indi yaari alif yëpp moo gën a matale, waaye nag mën ngaa dagg alif mu des xaasha bàyyi fi nga jëkk, mën ngaa dagg itam nga mujj muy xaasha, du tax nag max naay moom soppi ko ci. Alxaalu moo di xaal, xaal day firi aw melo wala mbir. Baatu alxaal daañu ko jigéenal daañu ko góoral, waaye daana bari. Boo ne xaalun xasanun mbir mu rafet, wala xaalun xasees na ko wax. Lu xaal tun wasaf lay aw melo lay doon. Fadlatun wut ndesi muntasibun bu di aji sabu, mufhimu aji déggle ci xamle fii xaalin ci mbir. Xaal daa lëmu woon ca wax ja mu di ko leeral ñu xàmmee ko. Desit lay doon du nekk kenn ca wax ja ya nga xam ne du mat, mel ne fi'il ak faa'il mbaa mubtada xabar moom du ca doon kenn. Te mooy melawu làqu wax ja mu ñëw nag xamle di ko leeral. Ka xawli ko ni sa wax adhabu naa dem fardan mbirum may kenn wala mbirum may aji wet amee maxnaam day dan. Xam nga adhabu lu leer lay doon, waaye nag boo ci dollee fardan day xamle ne booy dem yow ren, kon leeral na lu la mu woon foofu. Wa kaw nu taqilan di aji toxu mushtaqan te yaxlibu dana not muy moo ëpp doole. Laakin waaye nag sa mustaxiqan du aji yey, mën na yëpp mën na mustaxiqan bi kasril haayi mustaxaqan bi fatxil haayi. Li ci ëpp xaal du nekk melawu taqoog borom, te itam li ci ëpp day nekk mushtaq. Mushtaq mooy baat boo xam ne day tegtale maanaa ak borom, te loolu moom ismul maf'ul mushabbaha ba tey af'al tafdil doon melo woo xam ne du taqoog borom tey mushtaq, loolu daal moo ci gën a bari. Wax ne nag faaw mooy am saa yu nekk dana rek ci boo seetlee nga ne damay dem man népp lu taxoo yow dem ànd ak kenn ànd ak kenn. Teewul nag mën naa am ci boo ne daawtullaaha woo naa Yàlla samihan bi mu muy aji dégg mbaa muy ab déggaa, kon samihan xaal la ci allaha te Yàlla melowoo gi melowoo ak dégg dafa taqoo moom. Ba tey muy waaye xaal mën naa nekk jeex muy baat boo xam day wane maanaa rek waaye waxaale boroom maanaama, mel ne fatamattaha misaalu laxaa ñeel ko ci mbindeef muy doomi aadama sawiyan bi otti nga basharan xaal la ci faay tala te basharan nekkul mushtaq mi rek la. Tax bi mu ne laan mu teg ci fatati laazimatan nahu daawtullah samian wa jaamidatan nahu laha basharan sawiyan. Wa yakturu dana muudu jaamit fii shi'rin ci luy tegtale piri, wa fi mubdi te aw ci aji feeñal ak taawil, wa fi mubdi te awu bilaa takk ci toog coona.
Xaal doon jaamit mu ci luy tegtale prix antewu jaay ak jëndanteeg lu mel noonu ak lépp loo daal taawil ci mustaq te doo ca sonn. Bi mu nee sax ak lu ñu taawil ci mustaq, loolu mu wax ne tegtale prix bi biir ci gàttal daal moom jaamid day wane mu faaxal defante nuróole wala tartiib ak toftale, nga boole ci nag muy tegtale wetu prix, maanaam jëflante ci jaay lu ko nuru. Yooyu daal lu ci ëpp ci leen it. Mu misaal ko ci bixu jaay ko mu muy mudd bi kas ci nangam yeddan bi yedin mbir mu muy loxo. Boo nee bixu jaay ko te foo nekk ma forum bi muddan boobu xakoo ji fa jublu bixu jaay ko mu sax xaral mbir mu ñu përeel. Dañ koy përeel nag mooy kullu mu bi dirham ci misaal. Li tegtale ak jëf la xaal dana fa ñëw noonu doon jaamit ni nekkul mustaq, xarowuñ ko ci dara. Ba tey bu dee tegtale ngëboonte ak dante ni ki yadan bi yedin mbir ngay taawil ci bixu bi kasaa muqaabilan mbir boonteeg ka nga koy xam ne yadan bi xaal la. Bi nga xamee ne nag tey tegtale ak nuróole moom la misaale wa karra àkk na zaydun sayd asadan mbir gaynde, ay lim ci namm ka asadin mel ne gay. Karra fi'lul maadin la, zaydun nekk faa, asadan nekk xaal ci zaydun nga jaamit la, waaye dafa dikk nuróole say da jàmbaare bu mel ni gaynde boobu la asadan di wane. Moo tax dañ koy taawil ci zaydun mushbiha mbiru aji nuru gaynde. Bi ci mujj nag mooy udxuloo rajulan rajulan, udxuloo leen rajulan rajulan bir day nattale udxuloo mutarajulan rajulan, xam rajulan jooju ji waaw gi te nekk jaamid, rajulan bi doon ca tawkiid. Ay maanaam nag udxuloo mutarat. Wal xaalu xaal ne xorrifa ndeem faaleef na ko lawat fantaqid fasal tankiiraxoo ak nam maanan ci maanaa ka xawlika ijtahid farlu waxdaka mbir moom. Dañuy sart xaal nakira ne doon maarifa, mu ne nakkee muy maarifa da nga koy taawil ci nakira. Ne wax da moom dana damiri lim mbaa muxaatab mbaa gaayib, te xam nga bu ko silaaf damir moom daal soppiku maarif. Kon buñ ko ixraabee xaal faaw nga taawil ko ci nakira. Ijtahid te na doon xaal ci anabu nga ka jim laaf tax na koo nekk maarifa, waaye da ngay taawil ijtahid farlul munfaridan mbir mu ngay aji wéet, munfaridan maanaam waxdaka. Kon saa yoo fekkee baatub xaal ba mu doon maarifa yow da nga koy taawil ci nakira. Wa masdarun masdar mu nakkarun mu di bu yaqaxu dana tàbbi xaalal mbir mu muy xaal bi kasratin ci ak bari. Ka xawlika zaydun sayd talaxa baaxtatan mbir mu muy aji bette, ay maanaam baaxitan. Dañ ne woon ci ëpp day doon mushtaq, baat boo xam day wane maanaa ak boroom maanaam. Te nag masar moom day wane xew-xew kese yem ca, du ca dool du waxaat sax waxtoom xewee. Te masar bu doone nakira daañu ko def, waaye su boobaa da nga koy taawil ci ki buñ nee ah baxtatan saydu nekk mubtada, talax nekk fi'lul maadin na baxtatan doon xaal ci faaxilu talaxa ngay nattale baaxitan, xam ne baaxitan mu faayilum baaxata bette na. Loolu lu bare bari la. Wala nakiraale fut xaaliban ci la gën a bari dul xaali borom xaal lam yeta axar ndéem mujjut.
Aw yu xaa dee fi ko jagleel, mooy dee fi ko ràññeel. Aw yabin wala li feek birut, li feek feeñut, min baadi nafin ci gannaaw dàq. Aw mudaahihi wala aji nuroonteeg dàq. Boroom xaal moom day safaanoog xaal moom daa war a saa yu nekk ba bu doonee maarifa nga taawil ko ci nakira. Por moom faaw daa war a nekk maarifa. Lay tee mu doon ko moom faaw mu am sa wiix aji daganal mu lu ko ko may. Lay may nag boroom xaal mu nekk nakira benn maarifa bokk na ca xaal ba jiitu ko moom mu mujj. Su na loola kira ba mu daal di mën a am xaal. Wala misaale fee yetta ñeel na ma tàllalun ab gent moo xishan mbir mu muy aji njaay àllu wéet. Xam nga tàllalun day mubtada buñ yeexee li ma jaar ma jurut làmboo xabaram. Moo xishan xaal la ci talal, te gis nga talal nakira la, waaye nag jiitu ko xaal bi jiitu moom mujj ko, loolooy li ko may moom